Télévision Futurs Médias, mbokk li ci penc mi, dal leen ak jàmm. Gannaaw bi ñu leen nuyoo, Mame Fatou Ndoye laa ci fegool. Mame Fatou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Pape Ngagne, di nuyu suñu mbokk téléspectateurs yi.
Xibaar yi ñu xëyandool askan wi, jàpp leen ko, Mame Fatou moo ci fas yéene dikk ak yéen, yaatal ko. Ponk bi ci gën a fës nag muy jokkalante lenge yi war a dox ci diggante Abdoul Mbaye, premier ministre bu yees bi, ak Souleymane Ndéné Ndiaye, nekkoon premier ministre ci nguur gi génn. Tey la ñuy joxante lenge yi, dinañ ci ànd ak suñu natango ba ñu fa nekkal. Mame Fatou mooy jokko ak moom. Leneen ci wàllu xibaar yi askan wi aju nag ci li askan wi di xaar ci gouvernement bu yees bi gannaaw bañ ko sampe, muy dund gi na wàññeeku, na ko président bi Macky Sall waxe woon ca ba mu leen di campagne. Ci wàllu xibaar ba tey dinañu dikk wax lu jëm ci Alioune Badara Cissé mi ñu tabb jëwriñ dénk ko wàllu jëflante ak bitim réew ak doomu Sénégal yi dund foofa ca bitim réew. Ku xam-xamam màcc ci wàllu wi nag di Seydina Omar Sy, moom gàcce ngalamal na ministre bi tey sàkku ci moom mu gën a saxal li fi ne, gën a ubbeeku itam. Kon mbokk yi, ponk yi incha Allah buñ ci boolee tàggat yaram dinañu dikk ci gan gi. Foofee la ñuy ndar keppe xibaar yi, nes tuut ñu dikk ci yaatal gi. Xibaar yi ñu xëyandool, Mame Fatou, bismillah.
Jërëjëf Pape Ngagne. Ñu tabali ko ak actualité bi nga xamante ni mooy actualité gouvernement bu bees bi Abdoul Mbaye jiite ko. Gouvernement boobu nag fi mu ne nii jiitu jëwrin yi di Abdoul Mbaye mi ngi ci fële building administratif gannaaw ba ko Souleymane Ndéné Ndiaye waree tabal lenge yi. Ñu ngi en ligne ak Hadiya Talla. Hadiya Talla moo ñu teewal foofu. Hadiya Talla, ndax cérémonie bi tàmbali na entre Souleymane Ndéné Ndiaye ak Abdoul Mbaye ngir passation de service bi?
Waaw, lu ñu fi nemmeeku tey daal mooy que passation de service bi kenn xamul lu muy nuroo, ndaxte dañu nekkoon ci biir salle de conférence bi, ñun taskatu xibaar yi, ñu jékki-jékki ñu ne ñu duñ fi defee déclaration ci biir salle de conférence bi, nañu wàcc ci suuf. Donc ci buntu immeuble bi la waroon defee seeni déclaration, wante li ñu nemmeeku daal bi ñu génnee ci ba ci buntu immeuble bi, amul benn kaddu rek boo xam ne rootandi nañ ko fii ci buntu immeuble bi. Donc daal dafa nekk passation de service boo xam ne kenn mësu ko gis. Donc amul benn déclaration bu ñu def ci presse bi. Dañu wàccee ñëpp ci suuf, ne leen ci suuf la ñuy waxee. Ñu ñëw ba ci suuf, amul luñ fi gis lu dul ay nuyante, ñu joxante loxo, accolade. Après kii di Souleymane Ndéné Ndiaye di premier ministre sortant dugg ci biir oto bi, Abdoul Mbaye moom it di premier ministre bi nga xamante ni moom moo ko wuutu mu yëgaat ci biir bâtisse bi.
Waaw, kon daal amul dossier yu ñu fa joxante wala ay kàddu yu ñu jox askan wi, dans la sobriété totale comme ni ñu koy waxee.
Waaw, sobriété daal lañ fi nemmeeku ak jeu de cache-cache, xaw ma nag nuñ koy waxee, jeu de cache-cache daal ak waa presse bi, parce que ñun ñëpp dañ nekkoon di xaar ci biir salle de conférence bi. Toog nañ fa lu toll ci waxtu ak genn wàll. Wante dañu jékki-jékki rek gendarme, benn gendarme sécurité ak benn protocole ne tous les journalistes nañu wàcc ci suuf, foofu la ñuy waxee. Après nag comme dañu wàcc ci suuf, xëy na nag seen stratégie la, dañu bëggul woon xëy na nit ñi taskati xibaar yi fekkee mbir mi. Wante ñun ñëpp ñu wàcc ci suuf. Bi ñu wàccee ci suuf nag, amul benn kaddu bu ñu génnee ci, du Abdoul Mbaye bi wuutu Souleymane Ndéné Ndiaye, du Souleymane Ndéné Ndiaye tamit bi nga xamante ni moom moo génn ci primature tey jii.
Kon daal mbir yi fi mu ne jeex na tàkk.
Fi mu ne mbir yi jeex na tàkk, amul benn kaddu bu fi rootandi.
Jërëjëf Hadiya Talla, moom moo ñu teewaloon fële ci building administratif gannaaw ba nga xamante ne Souleymane Ndéné Ndiaye waroon na jox lenge yi kii di jëwrin bu jiitu ci gouvernement bi di Abdoul Mbaye di premier ministre Sénégal. Ci wàllu woowu la ñuy desandi, Pape Ngagne, wax justement ci ministre yi nga xam ne tabb nañ leen depuis démb, ñu xamale ko. Donc sénégalais yi nan la ñu jàngatee attelage gouvernemental bi, nan la ñu gisee lii nga xamante ni Abdoul Mbaye proposé na ko ci ay jëwrin? Ñoom nag yaakaar ak xaarandi yu bëri la ñu am. Ñu déglu lii di micro trottoir bi nga xam ne Marie-Jeanne Ndiaye ak Madani Marega defaral nañ ñu ko.
Li may njëkk a wax mooy gouvernement bi le président def mooy d'abord respecté na engagement ne dina constituer 25 membres. Ñaareel bi mooy ñun am nañ ci yaakaar parce que ñi ci ne ay nit yu am qualité lañ, ay nit yu am éthique lañ. Yaakaar naa ne daal mi ngi ci lancé bu baax.
Macky, yaakaar naa ni quand même li kàddu bi mu joxoon kii na ko, sàmmonte na ko ak sénégalais yi, parce que waxoon na ne 25 ministre lay def, def na ko.
Te actuellement tamit ñi mu fa teg tamit ñoo xam ne mën nañu am yaakaar si ñoom. Et je pense que pour le moment nañ toog xool leen ñu liggéey.
Fi mu ne nii nommé nañu gouvernement bi, ñu bàyyi leen ñu liggéey, mais pour le moment daal xel mi daal na, parce que d'après li ñu gisagoon, ñu jàng la ñu dugal ci biir ak ñoo xam ni xam nañu seen domaine daal, donc loolu mën na daal suñu xel.
Si doon def nañ lépp lu baax, bon, dëkk bi dina changer, dina am changement. Xalaat naa ni que war nañu mën a matale seen mission parce que bon, ñoom ñëpp ils sont compétents, am nañu benn vision bu baax, donc je me dis bien que war nañu mën yeggali seen mission, tenir ko à bien.
Li ñu ci gën a frappé mooy que bu ci campagne électorale bi dafa promettre woon ne dina def gouvernement de 25 ministres. Il a respecté ses propos, defe ko nu mu ko promettre woon askan bi. Loolooy wone ne tey moom lépp lu mu wax rek bëgg na ko def. Li ci aussi tegu mooy que tey ñëpp ñu jël, boo xoolee nekkul ay nit ñoo xam ne tey dañuy dugg ci gouvernement pour wut ci liñ am, am nañ ba pare. Gérer nga ay responsabilités yu mag.
Wéy mbokk yi ak yenn ci li ci penc mi ak TFM, wax lu jëm ci jëwriñ ji yees ñu dénk wàllu njàngale mi ak njàng mi, Ibrahima Sall lay wuyoo. Ci wàllu formation économiste la moom Ibrahima Sall, waaye nag jël na ministère bu ñu mën a jàppe ne daal xal la ci ay loxoom, ndax année blanche moo ci xeeñ. Ñii di jàngalekat yi xam ne ni ñoom daal jëmm ji soxalu leen, waaye naka la ñuy def ba muccal njàng mi ak njàngale mi, loolee moom mooy seen yitte. Fatou Bintou Konté, Adama Gueye ñoo ci ànd def bi reportage, ñu ànd teewlu ko.
Ñoom ñooy enseignants yi bokk ci syndicat bi nga xam ne moom la ñuy wax SAEMS CUSEMS. Ñi ngi rafetlu ndogal bi nga xam ne jël nañ ko démb, muy di ndogal boo xam ne moom mooy le grand retour du ministère de l'éducation.
SAEMS CUSEMS woote bu ñu defoon te premier ministre ak président Macky Sall dégguñu, mooy que mu jël département yu ŋànk njàng mi ak njàngale mi, mu boole leen, mu def leen ci benn ministère. Ba tax na donc tey jii dañuy rafetlu li ñu indiwaat ministère de l'éducation nationale. Léegi.
Benn économiste jiite leen, mu di monsieur Ibrahima Sall. Ñoom ñi di enseignants yi nag nee nañu am nañ ci yaakaar.
Moo fa nekk Ibrahima Sall économiste la, profilam boobu dinañu permettre ñun ñu yaakaar ne xëy na suñuy ñaxtu yoo xam ne dafa jëm ci affaire économie wala affaire xaalis, moom dina ko gën a mën a comprendre pour mu dimbale ñu véritablement ñu mën a jot ci lu ñuy ñaxtu. Léegi nag am na ay questions yoo xam ne njàng mi la concerné. Loolu moom bu waxtaanee ak ay techniciens am, xëy na ñooñu mën nañ ko xelal ñun it ay.
Wante ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci CUSEMS, ñoom nee nañu mu nekk économiste wala mu bañ ko nekk, loolu soxalu leen. Li leen soxal mooy seen plateforme revendicative yi nga xam ne tegoon nañ ko ci taabalub nguur gi, ñu lijjanti ko.
Ñun waa CUSEMS, lu ñu sox ministre bi mu jëf, mu liggéey. Liggéey mooy mu wane pastéefam, lu tubaab naan volonté politique, wane mën-mënam pour saafaral problème yu am ci njàng mi.
Jamono ji nag ñoom li ñuy ñaan mooy ki nga xam ne moom mooy ministre bu bees bi mu ubbi ay négociation ndax ñu mën a delluwaat ci classe yi.
Dafa toll ci ay jafe-jafe yu tar. Lu ñu koy ñaan moom mooy que mu gaawantu ubbi ay waxtaan ak bépp syndicat jàngalekat, mu xamal ñu ne ñun ci seen ñaxtu yi léegi nii lii lañ ci mën. Lu ci des nañu élaborer benn agenda, waxtaan ci ba bu yëfi di sotti. Bu ko defee ñu mën a toog saytu mbir mi, ñu xool nan la ñuy réaménager calendrier scolaire bi pour que suñu école, élèves yi nekk ci école publique yi nga xam ne ñoom dañoo jànkonte woon ak ay jafe-jafe, ñooñu mën a tolloo chance ak seen morom yi yoo xam ne ñoo ngi doon jàng normalement ba tey.
Enseignants yi nag ñi ngi ñaan ki nga xam ne moom mooy seen jëwriñ di monsieur Ibrahima Sall mu def li nga xam ne moom mooy dialogue liggéeyukaayam bu mu mel ni ki fi mujj nekk. Ba tax ni ñoom bu ñu sañoon chaque fois bu amee lu mu war a wax mu woo leen ngir climat scolaire bi mën a delluwaat ni mu menoon.
Beneen ministre bu yees, Alioune Badara Cissé lay wuyoo. Moom affaires étrangères lañ ko dénk ak doomu sénégalais yey dund foofa ca bitim réew. Alioune Badara Cissé nag, kii di Seydina Omar Sy, xam-xamam màcc lool ci wàllu diplomatie, sàkku na ci moom daal mu indi ay coppite ci niñ doon doxalee wàllu diplomatie réew mi, waaye itam na ko wékk teg ko ci li nga xam ne moom mooy jën yi ko ngankoon. Dañ ci ànd ak Chérif Dia ak Youssou Baro.
Kii moom mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu jëflante ak bitim réew ak sénégalais ya nekk ca bitim réew. Moom mi ngi tudd maître Alioune Badara Cissé. Moom nag moo war a jëfee li nga xamante ni moom mooy politiku bitim réew bu njiitu réew mi.
Fi mu jaar wone ne am na ay dispositions Pour def liggéey bi ñu ko jox. Benn ñaareel ba, affaires étrangères dafa nekk ministère boo xam ne, ni ma ko waxee, dafa sensible. Li ñuy wax ci tubaab sensible moo ne daal foo laal genn golo gudd na, wante foo laal borom yëg ko.
Ambassadeur Seydina Omar Sy moom li mu gën a rafetlu mooy kër ministère bi nga xamante ni moom mooy Sénégal yi nekk ci bitim réew, ñu daal di koy indiwaat ci ministère des Affaires étrangères. Moom mu sàkku yeesal ci li nga xamante ni moom mooy politique étrangère bu Sénégal, ndem sax nee na li nga xamante ni baaxoon na te ñu fekk ko fi ñu wéyal ko.
Abdoulaye Wade doon def ci baax ci diplomatie, wóor na ma ne Macky Sall dana ko yokk. La nga xam ne daf ko daan def muy safaan wa, moom it dana def mu safaanoo. Li safaanoo mooy li gën ci Sénégal. Sénégal it ci bitim réew amoon na fa baat te amoon na fa place. Loolu it war nañ ko dox. Kon foog mu am ay réew yoo xam ne ñoom ñoo dend ak moom. Waaw, ay dëkkandoo.
Diplomate bi jàpp ne li nga xamante ni moom mooy xaar jëwriñ bu bees bi lu bari la, rawatina fexe ba nga xamante ne diggante Sénégal ak dëkk yi ko wër di ay dëkkandoom gën a sell, rawatina Mali nga xamante ne fitna ma ngi fay am.
Sénégal moom fépp fu fitna am rek daan na fa taxaw, waxantuma ak nag réew mu mel ni réewu Mali nga xam ne ay doomu ndey lañu, ay doomu baay lañu.
Maître Alioune Badara Cissé nekk ki njëkk ci ordre protocolaire bu gouvernement bi, moom moo wuutu maître Madické Niang nekkoon ca nguur gi fi jógee. Di fàttali ni nguur googu ñaari ministre des Affaires étrangères rek ñoo fa nekkoon, di Cheikh Tidiane Gadio ak kii di Madické Niang.
Mi ngi noonu moom Alioune Badara Cissé, jëwriñ ji ñu dénk wàllu jëflante ak bitim réew ak doomu sénégalais yi dund foofa ca bitim réew. Beneen ministre Awa Marie Coll Seck lay wuyoo, moom nag ku ñu dénkoon sax wàllu wér-gu-yaram la, dañu ko tegaat ci ay loxoom. Waaye mu yemoo ak yéene bu président Macky Sall am ci wàllu wér-gu-yaram, yokk ko ba képp koo xam ni da ngay dund ci Sénégal, wér-gu-yaram bañ a tee doon lépp loo xam ni sa gàllankoor la, muy wér-gu-yaram ngir ñëpp. Loolu nag bu ñu ko jëfee dana nekk lu am solo, waaye itam du yomb. Loole mooy xam-xamu ñi ci seen xam-xam màcc. Fatimata Ba ak Modou Diop ñoo ci def reportage bi ñu ciy gindi.
Awa Marie Coll Seck dellu ci waat na ci bopp ministère de la Santé. Ñi yëngu ci wàllu faj rafetlu nañ ko lool.
Kontaan nañ ci parce que suñu naataangoo la boo xam ne xam nañ ko, am ñoo xam ne jàngal nañu, liggéey nañ ak moom, nekkoon na aussi ministère de la Santé, koo xam ne xalaat nañ am na vraiment am na capacité, am na xam-xam boo xam ne mën na yore secteur de la santé bi.
Secteur bi daf ko soxla woon, secteur bi dafa soxla woon ko xereñ, am xam-xam ci loolu. Te moom Yàlla dafa def jaar na ci mouvement syndical, SUTSAS, ci syndicat bu mag boobule.
Lu bees ci ministère de la Santé di couverture universelle mooy lu ñor président Macky Sall. Docteur yi gis ne lu baax la ci askanu Sénégal.
Politique la boo xam ne day tax ba nga xam ne ki nga xam ne amul doole, bu ñëwee ci hôpital ñu mun ko faj sans mu fay, wala bu fekkee dafa am lu muy fay day nekk lu néew.
Am nañu néew doole ci réew mi ñoo xam ne pour ñu faju beneen problème la. Gis na ni aussi boo duggee ci àll bi am na jigéen ñoo xam ne mësuñu gis sax sage-femme pour mu consulter leen wala mu tiim leen ñu wasin. Mais dafa couverture universelle, dafa bëgg ñëpp di faju.
Waaye fajkat yooye ne nañ def ndànk balaa ñu répéter erreur yi amoon ci plan Sésame.
Nañu moytu comme li ñu dal ci plan Sésame ci sujet âgé mu dal ñu nga xam dañuy dugal benn politique boo xam ne lu baax la, mais ni ñu koy dawalee day dem ba nga xam ne dafay indi ay jafe-jafe.
Bu ñu ñëwee nag ci couverture universelle bii mu proposé nag, mais na fekk këru docteur yi am li ñu war a am, parce que umpale wu leen ñi 14 at ngi nii presque, xaw ma 13 at ñu nekk ci réforme. Ñu ne woon hôpital yëpp liggéey leen ci 5 at yii di ñëw li ngeen ci soxla ci wàllu jënd matériel, ci wàllu bagage yi ñuy soxla pour mu teew fa. Te tey jii benn kër amu ko.
Li ñuy xaar ci Awa Marie Coll Seck bëri na lool, waaye rek ñoom ñu ngi njort ne dina ko def, ndax moom mooy ministre de la Santé bi gën a xarañ ci ñi fa mës a jaar yépp. Ci fàttali, nekkoon na ministre de la Santé ci 2001 jëm 2003 ci gouvernement wu Mame Madior Boye, waaye rek dañ ko fa dàkkoon ndax ñàkk yëngoom ci politique.
Ci gouvernement bi la ñu des. Macky Sall waxoon na lu jëm ci wàcce njëgu, wàññi njëgu dundu gi. Waxoon na lu jëm ci wàññi ko, nit ñi di ko xaar nag ci ceeb bi, diwlin ji, suukar si ak gaz bi. Ci la ñu koy xaar, waaye li mat a xamle, mat a wax itam moom mooy wàññi googu du ci gouvernement bi rek la ñu ko mën a njoxte ni foofe lay bàyyi ko. Dafa bari ay banqaas yu ci aju, ñu ci mel ni wàllu ñii di opérateur économique yi, commerçant yi, kenn ku ci nekk ak Syndicat yi da nga ci am wàll boo ci war a amal ngir wàññi googee nekk lu mën a dëppoo. Waaye nag cër ba ci gën a yaatu ci gouvernement bi la ñu ko gën a xaare, ndax moom mooy jël dogal yi. Jombul dinañ ci ànd ak taxaw seetlu biñ ci Daniel Diouf defal ci l'incontournable bu 20 heures ak Khalifa Diakhaté. Ci wàllu gouvernement bi ba tey, nam ko waxee woon moom Macky Sall, noonu la ko defee. Lu toll ci 25 ministre mooy li nga xam ni moom la waxoon, def na ko, muy 25 ministre. Ci misaal nag, gis nañu ne 20 ministre yooyu ak juróom, 13 dañu bàyyi ko ci parti bi nga xam ni moom mooy partem, muy APR. Gannaaw loolu itam mu am yeneen 12 daanaka yoo xam ni ñu ngi bàyyi ko ci coalition bi ñu amal ci deuxième tour bi. Ñu gis ni am na yeneen i parti di ay alliés yu seddu ci gouvernement bi làmbo 25 ministre. Ministre yi moom ngeen di gis noonu, muy 25 ministre. Dinañ ci mën a ràññee ku mel ni Amadou Kane, dénk ko wàllu économie ak finance. Ibrahima Sall amee lépp lu jëm ci wàllu éducation nationale. Benoît Sambou amee lu jëm ci agriculture, énergie Aly Ngouille Ndiaye moo ko amee. Oumar Gueye ñu dénk ko hydraulique. Secrétaire général présidence ba nag mi ngi ci loxoy Aminata Tall. Affaires étrangères, Alioune Badara Cissé. Tàggat yaram, Malick Gakou. Environnement, kii di Ali Haïdar moom moo ko amee. Ni ñu ko waxee woon léegi, mbokk yi, mu mel ni jàppandi na ak Daniel Diouf ak Diafara Ba ci lu aju ci gouvernement bi ak la ñu diggee woon ci wàññi dund gi, te du ñoom rek la mbir mi gàlloo, ndax itam lu jëm ci wàññi teg dund, ñeneen seen loxo dañuy nekk ci biir, opérateur économique yi, commerçant yi ak syndicat yi. Waxtaan la war a doon ci seen biir. Daniel Diouf ak Diafara Ba ci yooyu leeral.
Économique yi ak syndicat commerçant yi ñoo ci ànd, maanaam bëgg ñu wàññi njëgu dund gi.
Ñun UNACOIS d'accord nañu bu baax pour njëg yi wàññeeku, te it taxaw nañu pour loolu mën a am.
Ànd naa ci ndax sénégalais la, consommateur la, père de famille la, te it bëgg naa sama réew am jàmm.
Su nguur gi bëggee taxaw askan wi ci mettitu dund gi, faw mu libéraliser marché bi, organiser ko, wàcc ko ci loxo yi ñi ciy yëngu te ñuy doomi Sénégal. War na it woyofal taxe yi.
Li ñu ciy génnee mooy ñu organiser wu, organiser filière bi. Mooy mënuñu bàyyi filière bi ci conditions yi bëgg aussi maîtriser ko, mënuñ ko maîtriser. Parce que ba ñu libéraliser ba léegi, presque lu affaire bi dafa nekk ci loxoy multinationales yi. Multinationales yi mooy traders yi nekk en Suisse, yor seen i société foofu, yor seen i banque, ñoom ñooy indi ceeb bi fi Sénégal. Amul benn sénégalais boo xam ni wala banque sénégalaise boo xam ni mën na ubbi lettre de crédit bu ceeb boo xam ni 20 000 tonnes wala 10 000 tonnes yoo xam ni dañ lay exiger da nga mën a remplir conditions yi asiatique yi wax, mooy lettre de crédit à vue, parce que banques yi fii amuñu moyen yooyu. Libéralisation bi bu amee, multinationale dañ ko defal, mais pas sénégalais yi. Ñun dañuy tooñ rek nan ñooy indi ceeb bi, mais ñu wala ñoo moom ceeb bi wala ñooy approvisionner ceeb bi. Ñun presque dama lay wax ni la ay intermédiaire la ñu, traders yooyu ñooy indi ceeb bi, ñu jëlaat ko ci ñoom en tierce de tension di ko distribuer.
Boo jëloon tey rek ci diwlin bi, benn usine tey moo ko yor fii. Fa muy importer, ñun mën nañ faa importer, am na sax ñu fay importer. Waaye gàllankoor bi nga xam ne am nañ ko, dafa am ay taxes yu bari yoo xam dañ koo teg ci kaw, taxes yoo xam ni bokkul ak droit de douane bi, ba tax na diwlin boobu cher. Taxe boobu tey bu fekkente ni gouvernement bi dindi na ko, ay am na yeneen taxe yoo xam danañ ko proposé gouvernement bi dindi ko, su boobaa dana wàññeeku bu baax a baax.
Ci sunu Sénégal gi, ceeb mooy li ñu gën a fonk ci dund gi, te lañu ciy jëfandikoo lépp bàyyeekoo bitim réew, lu mu tuuti tuuti 600,000 tonnes at wu ne. Te kat fii ci réew mi ay junni junni hectares yu ñu fi mën a bay ñoo fi ne ngir dundal suñu bopp.
Sénégal tey lim am ci suuf, am ko ci ndox, am ko ci nit ñu jàmbaar pour bëgg a liggéey, waruñoo compter toujours ci sunu alimentation, surtout ceeb, ci bitim réew. Boo demoon ci vallée bi rek, waxuma Anambé, waxuma ci yeneen gox yi, waaye vallée bi rek lu mat 240 000 hectares ma nga fa.
Bu ñu jubloo ci lu ñuy bayal suñu bopp te bañ ci yem, maanaam nangoo dundee li fi meññee, dana doon woyofal njëg yi, te li nguur gi waroon a dugal ci ay subvention dana doon ab sakkanal.
Tàggat yaram, Mame Fatou, nga dellu si yaatal ko.
Dëgg la, ñuy fekk ji actualité institutionnelle bi gannaaw ba ñu tabee ministre des sports bu bees muy Malick Gakou. Malick Gakou nag ku ñu ràññee la ci wàllu football bi, gannaaw ba nga xamante ni nekkoon na membre Fédération sénégalaise de football, waaye jiite woon na fi tamit ki nga xamante ni mooy Guédiawaye FC 1993 ba 2001. Moom nag du lépp li nga xamante ni moom la jéem la réussir, looloo waral nag nomination bi nekk défi bu rëy ci moom. Cheikh Tidiane Diawo di ñu présenté kii di Malick Gakou.
El Hadji Malick Gakou di nit ku ñu ràññee bu baax ci milieu sport bu Sénégal. Moom mi am tey ji 45 at, nekkoon président Guédiawaye Football Club ci lu tollu daanaka ci 10 at. Moom départ am boobu nag andil la club boobule ay jafe-jafe yu tar ci wàllu koppar. El Hadji Malick Gakou ci 2008 doon yóotu Fédération sénégalaise bu football, waaye élection ba kii di maître Augustin Senghor moom moo ko gagné woon. Moom El Hadji Malick Gakou jot na siège sax ci comité directeur fédération boobule, nekkoon fa vice président bi yor wàllub marketing. Président conseil régional bu Ndakaaru safonteel tamit ak lamb, ndaxte moom nekkoon na fi président d'honneur école de lutte Balla Gaye. Ministre des sports bu bees bi daanaka du am noflaay, ndaxte dossier yu jàmp yi koy xaar bari na, yu ci mel ni manque d'infrastructure wala sax entraîneur bu bees bu équipe nationale bu Sénégal bu football.
Malick Gakou nag nee nañ ko niñ ko waxee koo xam ne ci sport bi la nekk. Justement ñu interroger ñenn ñi nga xam ne ñoo jiite yenn secteur ci sport bi, muy mel ni basket wala encore lutte. Baba Tandian mooy président Fédération sénégalaise de basket, Thierno Ka mooy ki ñu jagleel wàllu communication ci CNG lutte. Ñoom lan la ñuy xaarandi ci Malick Gakou? Ñu déglu leen ci micro Cheikh Sadibou Diarra ak Sayar Insa Diop.
Je sais aussi qu'il évolue dans le mouvement sportif, puisqu'il est président de club, je crois, de football. Donc, et il a été à un moment pressenti pour diriger la Fédération sénégalaise de football. Donc, il doit connaître les vrais problèmes que nous rencontrons, nous, dirigeants du sport sénégalais. Nous voulons du respect d'abord. Parce que le basket, c'est quand même la deuxième fédération au Sénégal. Et la
Ci wàllu football Europe ba léegi, ñu xamal leen ni kii di Alexandre Pato saison wam jeex na gannaaw ba mu amee gaañu gaañu ci matchu quart de finale bi nga xamante ni Milan AC doon na ko jonganteeg FC Barcelone. Alexandre Pato nag saison bu doy waar la am, ndax lii mooy 14eeli blessure am ci 25 weer, muy mbir mu doy waar. Ñoom nag nee nañ institut médical bi nga xam ne mooy liggéey ak club Milan AC, nee nañ xamuñu nag lu tax Alexandre Pato di am gaañu gaañu yu bëri yooyu, ndax yóbbu nañ ko fu ne, yóbbu nañ ko États-Unis, yóbbu nañ ko Allemagne, defal nañ ko ay test yu ne, waaye ba léegi kenn xamul blessure yi ñuy woowee blessure musculaire fan la jóge. Alexandre Pato nag di xale bu ndaw am 22 at, di international brésilien. Ni leen ko waxee woon ci njëlbeenu xibaaru tàggat yaram yi, Baba Tandian ak Thierno Ka di liggéey ci wàllu tàggat yaram xamale lan la ñuy xaar ci ministre sport bu bees bi di Malick Gakou, wàllu infrastructure ak wàllu traité sport yépp ci même tànk bi. Loolu la ñuy xaarandi ci Malick Gakou. Ñu déglu leen.
Yaakaaroon nañ ne moom mënoon na jël place boobu, puisque ñun bindoon nañ ko sax ci njalbeen. Malick Gakou war na xam problème mu sport Sénégal, dans la mesure moom président club la, xam na coono bi ci nekk, nekk na fi vice président fédération bu football, bëggoon na fi nekk aussi président, tout est tere mu xaw a nekk président. Donc kuy postuler poste yooyu yëpp, donc war nga xam li laxasu ci biir. Et je pense que su amee moyen, je crois que dina yëkkati sport bi tuuti. D'abord li gën a am importance mooy ñu respecté ñu, parce que basket bi, comme ni ma ko waxee ci nasaraan, moom mooy deuxième fédération bu Sénégal. Te basket fii lu ma fi indi ci ndam fii, amul benn discipline bu ko fi indi.
Li ma dégg benn bi mooy président wala bokk moo doon président Guédiawaye Football Club, def naa ne ba tey mooy président bi. Nekkoon na candidat itam pour jiite Fédération sénégalaise de football. Dégg naa ko itam ci wàllu làmb. Làmb ji amuñu arène, wax ji yàgg na.
Dañuy wax toujours naan 1994, déedéet, 1999 dañ fi commencé waxu arène.
Mu mel ni Pape Ngagne, ci comme ci yeneen wàll yëpp, sport tamit liñ fa war a def bëri na, te nit ñaa ngi xaarandi tamit ay actes yu am solo ci wàllu infrastructure, ci wàllu moyen, waaye surtout li ñu seetlu ci yenn discipline yi mooy ñu traité leen sur le même pied d'égalité que wàllu football. Foofu nag la ñuy ndar te keppee xibaaru tàggat yaram.
Doléance yi boo ko déggee benn la, Mame Fatou, mooy infrastructure. Moom la basket bi di jooy, moom la football bi di jooy. Lamb ji di arène bi waxi nopp. Ñoom ñi nga xam ni arène nationale depuis yàgg na. Mu nekk seen ñaxtu. Kon yaakaar naa ni ministre tutelle bi di ministre bu yees bi ñu ko dénk dina bàyyi xel wàll boobu. Kon mbokk yi, foofu la ñuy yem ak yéen ci li ci penc mi la woon ak Télévision Futurs Médias. 20h, l'incontournable ak Khalifa Diakhaté lay doon bu ci Yàlla andee. Ñu leen di jox daje incha Allah ci beneen jamono. Jërë ngeen jëf.